Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Amati mbégte ak contentement saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek dialogue politique bi nga xamante ne rek kii di Alioune Tine daat nay wax ne rek lu mënta ñàkk la ci diggante Diomaye Sonko ngir ñu gisante nag ak kii di Macky Sall. Nee na dialogue politique bi nga xamante ne rek dañ koy faral di def niki 28 ci weeru mai ci atum 2000, niki 28 ci weeru mai bu nekk rek ci réew bi di Sénégal nag, bi la yoon dina daal di am organisation bu wuute lool ci langum politique bi ak société civile bi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ŋànk diine yi ak yeneen ak yeneen. Ne nag at bi tàndooy mu Diomaye Sonko nag war nañoo organiser boobule cérémonie, mu nekk contexte boo xamante ne rek ne na daal lu war a am la, bu ñu sukkandikoo ci Alioune Tine mi nga xamante ne moom mooy président Afrikajom Center, nekkoon tamit ci diggante rek nguur gi woon ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi daal di nekk. Ci naka noonu daal nee na bu ñu bëggee jàmm sax dàkk ci biir réew mi, moom Alioune Tine daal di wax na rek faw tandem Diomaye Sonko daal di gisante ak Macky Sall, mu nekk mbir moo xamante ne rek buñ ko defee nag ci nu mu gën a gaawee rek lay gën a baaxee, mu nekk ab dialogue national. Nee na nag boobule dialogue bu ñu bëggee daal mu réussir, faw rek ñu daal di invité rek ñu nekk ci kujjee gi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi. Waaye nag du yomb nag bu fekkee ne rek ñoom ñooñu kenn ku ci nekk rek du wax li nga xamante ne rek moom mu nekk sa biir xol. Nee na daal faw Diomaye ak Sonko daal di gisante ak Macky Sall, bu ko defee nag mu wàññi tension bi ak politique bi nga xamante ne rek ñoom ñu ngi koy def ci seenu biir ak yenn règlement de compte yi. Moom la daal di yëkkati rek ci ab entretien bu mu doon amal ca Vox Populi. Moom Alioune Tine daal di dénoncé rek discours mbañeel wala sax yenn discours yi nga xamante ne rek muy faral di am ci diggante partisans yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci nguuru ko Macky Sall. Mu nekk mbir moo xamante ne rek tey ji dafay daal di menacer bu baax image yu Sénégal ci wàllum démocratie. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci seeni xibaar.